Mbokki internetu MPROD TV, tey surtout saltige Thiath Sarr la ñu fekk si, muy Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi. Jëmm ji rek moo lay wax ne la téel li nga yor, ma ñaanal la ba nga gis nga soog maa fay. Mbokk yi, jëmm ji séeréer la te borom xam-xam la te ab saltige la. Maamam Thiath Sarr lu ne def na ko ci tundu Bawal ak li ko wër. Jëmm la nag joo xamante ni dañuy wax naan wóolu li muy def moo tax toujours danaan la yow téel ba gis soog a fay. Dinaa ko laaj loolee tamit mu gën cee xuus. Am na ku joxe woon 7 millions ngir bëgg ñu reyal ko Ousmane Sonko. Dinaa ko laaj kookee kan la, parce que annoncé na ma ko léegi. Mais laata loolu, nañu bàyyi Baye Cheikh Ngom mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Surtout saltige Thiath Sarr, ñoo ngi lay ziar.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi xalifatul xaam di tarixatul muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. Ñu ngi ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi te sàmm ko te kattanal ko. Noonu lañ koy ñaanale bépp kilifa bu nekk ci réew mi, di kilifa aada ak di kilifa diine. Noonu laay nuyoo dégg sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa bàyyi ginnaaw, mooy ñi nga xam ne ñoo ma féete ci côté kër waajur wu góor ak wu jigéen, muy samay kilifa séeréer. Mexe fogole seereer, mexe simna fop, maxey simna o koor fo tew, maxey simna o maak fo o njaaƴ, maxey simna waa Ngeeñeen, simna waa Njaga Ñaaw, simna waa Taset, maxey simna waa Mbel Xadaq, simna waa Boof, maxey simna waa Sooɓeem, simna waa Fimela, simna waa Suwal, simna waa Suwal Fadial. Mu o koor a maak a refna daal, oxa andoona yee waxey ñaaƴna xam-xam, saq mbiɗel, saq o kurjala, refo saltige fo xu waagoona ref, maxey simnang te and nange o ndaanof, o ɓiyof, o teemof mene xane a fas yéene fog fu saax le waxtaan. Dégg, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare. Médoune, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare, di am mbégte ci seenub liggéey, di rafetlu seenub taxawaay, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñooy safoo kër gi nga xam ne mooy MPROD, di rafetlu seenub liggéey.
Saltige, sa maam Thiath Sarr, ku xam diggante Bawal ba tund Siin, xam nga ne gàllaaj gu wér moo ko yoroon, daan ngemb buur ya. Bokk na ci li mu daan liggéey mooy dama lay defal boo gisee soog maa andil sam sàqum dugub wala nga soog maa andil li nga may jox. Tey nga ñëw yeggale li nga xamante ne moom mooy yéeneem. Gis nañ ne da ngay ñaanal nit ki ba mu nangu nga soog koo fay ko. Lii day wane ne toujours wóolu nga sa xam-xam.
Dégg, jërëjëf. Xam nga Olof Njaay day faral di wax naan lu waay dond mu dëgër. Wax nga ko léegi, man sama maam Thiath Sarr, ku xam Siin, ku xam tund Siin, Siin ku ko xam, xam kan moo doon saltige Thiath Sarr. Ku xam diggante Mbeel Xadaq ak Fass Barigo, xam kan moo doon saltige Thiath Sarr. Waaye ku xam diggante Samali Barkeeji Thiel, xam kan moo doon saltige Thiath Sarr. Mu doon koo xam ne li ko ñëpp xame woon ci dundam mooy xar ni ke saqoona la daa wax. Xar ni ke saqoona te layaam ke bugoona, um fi ke waaguma boo ge kem layang o soogaamo coox ke i layitna yo. Sama maam moo la daa wax naan teel li nga yor te wax ma li nga bëgg, ma def ba nga gis li ñu waxante, nga doog maa jox li ma lay laaj.
Loolu da ngay defaat léegi.
Waaw, léegi nag ndono daa foor te lu waay dond mu dëgër. Fii ku nekk la nga yor moom ngay tiitaroo. Ku nekk la nga yor moo la may li ngay am. Man li ma yor moo ma may li may am. Li ma yor nag ndono la lu wér kéng goo xam ne xam-xam la, diggante sunguf ak reen ak fas ak bind, te lépp ci sama maam laa ko donde. Ndono la lu ñëw ci man, ma jàng nag ba dañu réer. Nam ko doon doxale tamit, du ma ci yokk lu toll ni dee dee we, du ma ci wàññi lu toll ni dee dee we. Képp ku ñëw ci man, dama leen ne teel li nga yor te wax ma li nga bëgg. 10 dërëm boo ma ko joxee yow la neex. Ba sa aajo faju, li ñu waxante maag yow, nga doog maa jox li ma lay laaj.
Kon lii moo tax ñu naan la borom contrat yi.
Lii moo waral ñu naan ma borom contrat yi. Waaye turu contrat yi, sama maam lañ daa woowee. Ngoor gi naan ngoor gi naa ref na no o tundo lana kuuti fi anang balaa o cooxan xaalisof ko reta ba teg te a ngidof. Séeréer yi dañ daa wax naan góor ga ci tund wële, lu mu lay defal balaa nga kaa jox 10 dërëm, da ngay dem ba teg ci sa bët doog kaa jox. Looloo tax ñu daa ko wax saltige Thiath Sarr borom contrat yi. Tur woowu nag moo ñëwaat ba ci man, ndax la mu yoroon Sët yi bari nanu, mais menn man képp maa ko ci yor, mu jugee ci sama waajur wu góor, ma di ko doxal.
Saltige Thiat Sarr mënoon na seet trop, ndax xoy bu masaan am dégg naa su masaan a génn ba wax, bu saltige yëpp waxee, moom bu waxee waxam mooy am. Mais yow tamit yaa ngi ci bay sawar, parce que toujours tamit nit ñi dañuy wax naan Baye Cheikh Ngom borom contrat yi, la maamam daan def ci seet, mi ngi def lu toll noonu ci wàllum seet, parce que sa seet tamit dafa leer. Seet yu bëri dafa lëndëm, mais li ngay wax nit ki toujours day fekk mu doxa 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 dox ba yem ci la nga ko waxoon.
Dégg, damaa bëgg nga xam ne gis nga mbirum seet du ay caaxaan. Bari na ñu koy woote woo, waaye seet siin la fekk baax. Te ko xam saltige Caac Sarr xam ne seet la ko ñu bari gënoon a jubloo, ndax dañoo defoon ne loolu kese la xam. Ndax saltige Caac Sarr moo la daan seetal, wax la ba nga juddoo, ci sa ndey ak sa baay, fi nga jaar, li nga jànkonteel, li nga dund, li nga war a am, li la ko xañ, ak li nga amagun, ak fi nga war a dem, lépp mu wax la ko ci seet. Loolu mu xamoon ci seet nag, lu ko raw ba tey jii nii mu ngi koy doxal. Maanaam ba fii may wax ak yow, lu mu doon def ci seet maa ngi ko ciy def. Waaw, képp ku ñëw ci man, aajo joo mën a indi, balaa ñoo jëflante lu toll ni dee dee we, dinaa la seetal. Seet tamit nag du ma la nëbb, maanaam képp ku mu mën a doon, balaa ñoo jëflante des na la seetal. Waaye képp ku may seetal, la sama maam doon seete lay seete. 33 300.
Ku ne seet rek ngay fay ko, mais à part seet doo fay ko leneen.
Déedéet, sama maam boo daa ñëw ci moom seet, 33 300 nga ci daa fay. Seet gi tamit li tax nga ci daa fay 33 300 mooy 3300 yi la daa lekk. 30 000 yi lépp, 30 000 yi lépp ay sarax lay jar. Diggante dugub, ceeb, suukar. Ndax dégg, est-ce que xam nga ne nit ni ko Yàlla bindee dafa mel ni comme genre bâtiment? Waaw. Comme bâtiment nii. Bu taxawee, ni nga mën a gisee bâtiment bi, nga xam ne lii bâtiment la. Dafa am ay néeg ci biir, am ay salle, am salle de bain, am lépp. Boo bëggee taxaw ci buntu kër gi, xam li ci biir kër gi yëpp, nooy def?
Yaa ngi wax xam-xam de.
Ay caméra surveillance ngay wut, fu nekk nga samp fa benn. Barrage la lépp ci biir te taxaw di gis lépp. Seet noonu la demee. Nit ku mu mën a doon, bu ñëwee ci yow wax la aajoom, mbir mu mën a doon ci nit, am na sarax bu ko jàpp. Lu ci nekk boo génnee sarax ba nga ko war a génneel, lépp lu war a leer ci mbiram day leer ci yow comme bonjour. Nga xam fi mu jaar, xam fi mu toll, xam li ci kanamam. Man kaa wax ci seet loo xam ne lo seet gi dong mën nga cee defari mbiram. Dégg, est-ce que xam nga ne man seet dama cee faj aajo? Seet rek.
Seet kese.
Waaw, ndax am na nit ñoo xam ne Yàlla bind na leen fañ nekk, du yomb pour ñu takk.
Dëgg la.
Am na nit ñoo xam ne yombut pour ñu sangu. Seet képp dama ci yem ak yow comme naka sama maam doon defee. Say mbir baax. Mooy dama lay seetal, wax la say mbir a ba sedd, nga xam ne li ma la wax lépp dëgg la. Yaa ngi may dégg? Ñu commencé ci seet gi nag. Lu mu mën a doon ci say mbir la ko kale, sarax ba nga war a def ba loola am, man dama koy xam. Dama lay wax ne la defal sarax sàngam, nga génne ko lépp, nga defal sa bopp de. Defal sarax sàngam, def sarax sàngam, nga génne ko. Boo ko génnee, waxtu sàngam nga koy génne. Kii nga koy jox ak kii. Bu ma la ko digalee tey nga def ko, balaa ngaa tëdd ci lal la nga doon, maanaam la nga doon jàmbat, da nga ci commencé gis saafara. Bu subaa ma santaat la ne la dem fa def, jëndal nangam ak nangam, def ci nangam, boole ko joxe ko. Boo ko defee ci suba gisaat dara. Ci suba 3 fan laa la appal, 3 fan. Mboolem loo doon saafaralu, su ma la mun da jox càngat, munuñoo, maanaam munumaa yónnee dara lu ñëw ci yow. Sarax képp mën naa la cee teg ci yoon, ngay def say sarax, say mbir di dox. Loolu nag seet gu leer képp moo ko mën. Moo ko mën.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi saltige, mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Mais saltige, tey bëggoon naa ñu ñëw ci socc yi, parce que socc yi dégg naa sa maam moo ko daan joxe. Mu nekk socc yoo xamante ni socc yu wërsëg la, socc yoo xamante ni boo ko soccoowee loo wax nit mu def ko. Plus li nekk socc yi sax bëri na, dama lay bàyyi nga développé ko.
Dégg, gis nga socc yi, moom la magi séeréer yi daa wax naan a fañ fañ a jab. Waaw, a fañ fañ a jab.
Moom socc yi.
Moom socc yi. Xam nga loolu lu muy firi? Mooy bañ bañ nangu. Dégg, socc yi képp koo xam ne Yàlla def na tawféex ba sa wërsëg nekk ci, ba nga am ci concours boo mën a def ci àddina, avant ngay xëy di dem ci concours ba, socc bii jiitu ci sa gémmiñ, lépp loo def suñu borom def ca tawféex.
Di dégg, gis nga socc bi. Képp koo xam ne am nga problème ak yoon. Problème ba lu mu rëy rëy, nga xëy war a layoo ji. Socc bi bu jiitoo sa gémmiñ, boo ko sexee, boo layoo jee yey. Dégg, gis nga gone yii di jaar ci yoonu Nicaragua beeg yooyu noonu. Seen saafaraa ngi nii. Kii mooy seen saafara. Mooy a fañ fañ a jàpp. Socc bii boo ko yoree, yoon woo mën a jaar, képp ku la mën a téye, lépp loo ko wax mu bàyyi la nga jàll. Day dox ci bayre, di dox ci wërsëg, di dox ci kaaraange. Socc bi te boo koy soccoo, li ci gën a yéem mooy mettitu biir, mettitu biir. Man duma ci joxe lu romb socc bi.
Ah, lii day faj mettitu biir.
Barki Alxuraan.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, nit ku mën a doon ci àddina nga xam ne sa biir dafa am mettit bu taratar te xamoo lu ko waral, socc bii képp buñ la ko joxee ti yem ci, boole kook liñ koy booleel jox la ko, doy na ci sëkk. Dégg, socc bii nga soxla ci nit xaalis wala nga soxla ci nit këyit wala lu mu mën a doon, ñu defaral la socc bii, boole kaak li muy àndal jox la ko, nga jël li muy àndal def ko sa poos, dem seex socc bii, lépp loo sàkku ji na loola nekkee sa poos, li ngay sàkku ji dina ko fekk see noonu sa poos. Maanaam socc bi sikk sàkk amu ci. Saltige Caac Saar moo ko daal liggéey, dond ko ay 300 at ci ginnaaw. Suñu maam ak suñu maamaat ñëpp socc bi Siin lañ ko daa jël see. Socc bi buur yi lañ ko daa defaral ak dammeel yi ak ñi sës ci ñoom. Waaye ci jamono booba sax boo nekkut ñooñu, daawud yomb saltige Caac Saar liggéeyal la ko, ndax li nekk ci biiram moo bari. Ba tax na kum mën a doon tamit boo agsee ci ñun, dañuy xool ndax say at mate na ko. Yaa ngi may dégg? Xool ndax li ngay lijjanti mate na ko pour ñu jox la socc bi. Ndax am na lu muy doon du jar ñu jox la socc bi. Mën nañ laa jox yeneen mbir yu fi nekk. Mais socc bi moom mooy a fañ-fañ a jàpp. Te kenn du ko soccoo nag di ñàkk xaalis. Socc bi. Waaw.
Mais sa maam tamit daana wax naan nit ki boo koy liggéeyal dara, bëgg liggéey ba nangu, dafa am foo koy jaar. Nga ñëw ne ma ba ma ko doon xayma ci jamono jii, man gëw ma ne mën naa ñaanal nit ci papier wala këyit mu dem déposer ambassade ñu rejeté ko.
Waaw, dégg. Gis nga mbirum këyit. Maanaam mbirum këyit laa la wax. Bu mu mën a doon. Moo xam document booy lijjanti la. Moo xam kër gu am problème la. Moo xam visa la. Moo xam lu mu mën a doon loo xam ne mbirum këyit la. Loolu moom ñëpp maase nañ d'accord ne saltige Caac Saar kenn mënu ko ci woon. Ti lam yoroon tamit wax naan la ba léegi maa ko yor di ko doxal. Mbirum këyit, ni ma la waxee ci mbir yi yëpp noonu laa ciy waxe. Ku mu mën a doon bu ñu ci Yàlla boolee, ñu diggante xool say mbir ba gis ne saafara mën na cee am, teel li nga yor lañ lay wax. Ba nga am li ngay wut, nga doog ñoo jox li ñu waxante. Teel li nga yor ba nga am li ngay wut, nga doog ñoo jox li ñu waxante. Képp ku ma ci ñaanal, sikk sàkk amu ci. Billaahi wallaahi wa taala, këyit bu mu mën a doon nga koy déposé ñu yëg ko, defal la liñ la war a defal, sampal la liñ la war a sampal, kenn mënut a tee këyit boobu nga am ca ndam. Kon loolu sikk sàkk amu ci. Loolu moom bëgg naa nga xam ko lu wér. Mbirum këyit dañ cee yor lu wér a wér a wér a wér a wér. Yaa ngi may dégg? Di ko def ci loo xam ne defin wañ koy defee, ku fekke fañ koy defee, gis nañ koy defee, xam ne lii du ay caaxaan. Te olo séeréer dañuy faral di wax naan a faga tak caaxaan faaxee. Waaw kay.
Mais saltige, dama la laaj sànq ne la rab ak saytaane, nga ne ma xanaa xamoo am na cuuraay lu ma ciy joxe loo xamante ni ku ko jëfandikoo, mbooleem rab wala saytaane wala ngelaw bu nekkoon sa yaram, boo jëfandikoo sunguf soosu day dañ ba jeex ci sa yaram.
Dégg, xam nga mbirum rab ak mbirum saytaane, waxuma la sunguf siñ ciy joxe, waaye mbirum rab ak saytaane dañ koy saafara, waaye la nekk ci ginnaaw mbirum rab ak saytaane nga xam ne mooy li gën a garaaw, mooy nit ku tàqalikook sagom, ku dof. Comme nii ñu wax naan nit kii dafa dof, yenuy sagaram nekk ci mbedd mi. Loolu man gratuit laa koy faj.
Yow dof gratuit nga koy faj.
Barki Alxuraan, ku mu mën a doon boo ñëwee, 10 dërëm doo ma ko jox. Bu saafara amee tamit, loo ma jox yeew la engagé. Mais kooku moom du ma ci waxaale. Ndax lu sama maam doon def la, faatu ba ko fi, ma yor ko di ko doxal. Rab tamit, rab ak ngelawul seytaane ak yii di faral di dal jigéen ñi, bopp buy metteek yu demee noonu. Maa ngi ceeg cuuraay boo xam ne moom boo ñëwee, duma la ko jox naan la demal nga def gis. Fi nga toog, bu dee kuy daanuy rab la, bu ñëwee sama kër, balaa am kaa génne lay dal.
Mooy benn. Bu dee kuy dóore, bu ñëwee dama ko wax naan tekki leen ko, bàyyi ko. Sama kër ku fa teg, ku fi teg sa tànk di dóore, tekki leen ko lay wax. Ngeen dégager ci seeni responsable. Kum àndal taxawal nee laa lay wax. Ñu bàyyi ko man. Ba ma def ci li moom li ma war a def ci moom. Suur ko li ma ko war a suur. Takk ko xaaw yi sama maam doon takk. Bàyyi ko. Jox ko li ma koy jox. Boole ko mbokk mu dem. 3 fan, 3 fan. Man ci lay faj rab. 3 fan. Loolu moom dama cee moroomanti wut ak kenn koo xam ne da ngay yoru buum ak ku yor am mbind ak ku yor yëf, déedéet. Man moom àndandoo bu mu mën a doon. Moo xam boo xam ne day tax doo am borom kër. Moo xam boo xam ne day tax ngay gént di sëy. Moo xam rab yi nga xam ne day tax booy gis mbaax sa régal du normal. Wala rab yi nga xam ne day tax heure boo ëmbee ba yaakaar ne yow yaa nga ca, sa ëmb yàqu. Dama koy dindi ci lu gaaw. Rab yi nga xam ne bu àndee góor day tax ngay gént di sëy lu bari. Des fois mu dikke la, nga dem bay fowe sa bopp. Bay masturbé wu, maanaam di fowe sa bopp ba dara di ci génn. Des fois mu dikke la, nga dem ba koo nekkal ba am ci moom yaakaar, ba ne kii laa bëgg a def soxna, seen diggante yàqu. Rab yi nga xam ne moo waral loolu, bu ma ci téye man, bu ma ci téye, coow la jeex. Takk.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone saltige Baye Cheikh Ngom borom contrat yi mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Bu ñu nee boole góor ak jigéen, ñu ne séeréer yi man gàllaaj googu, gàllaaju nopp, fexe ba ku góor ki bëgg ku jigéen ki ba ku jigéen ki gënal ko ndeyam ak baayam, wala fexe ba ku jigéen ki bëgg ku góor ki ba ku góor ki gënal ko ndeyam ak baayam, ban nopp moo gën a leer?
Dégg gis nga lii nga xam ne mooy nopp, ak lii nga xam ne mooy tasxiir, ak lii nga xam ne mooy takk nit takk, ak lii nga xam ne mooy tàggat. Ñeenti mbir la yoo xam ne dañoo niroo. Bu doon oto la, ma ne ñeenti oto yu bokk garage la, bokk départ, waaye bokkuñu fañ jëm. Gis nga nopp mooy góor ak jigéen. Ku góor ku bëgg ku jigéen te ku jigéen ki nanguwut, wala ku jigéen ku bëgg ku góor, wala te ku góor ki nanguwut. Dégg loolu li ma ciy def, 3 fan laa koy liggéey.
3 fan.
3 fan nopp. Bis bu set ma liggéey dara. Bis bu set ma liggéey fas boole kaak li ma koy booleel. Ci fas lañ koy liggéey. Bu 3 fan yi jàllee, ñu def ko niñ koy def. Boole ko 5 fan laa la may. Lépp loo ci bëgg da nga ko amee na nga ko bëggee. Nopp ak ku mën a doon, lum dëgër dëgër bopp. Li ma gën a neex nag mooy koo xam ne dafa dem fu ne, kenn mënu ci moom dara. Mu dem fu ne, ku nekk mu wax ak moom, kooko defal ko lu ne, gisu ca dara. Na ñëw. Solution baa ngi nii. Te boo ñëwee, li ma wax say morom laa lay wax. Loo bëgg nga ne ma nopp. Man la li sama maam daa wax laa lay wax. Xar ni ke saqoona, layaam ke bugoona, um fi ke waaguma, o cooxaam ke layit na yo. Mooy teel li nga yor. Te wax ma li nga bëgg. Ma def li ma xam. Nga am li nga bëgg. Jox ma li ñu waxante. Nopp moom dama cee amul morom. Léegi nag bu dee kantaaka comme tàggat nit, nga xam ne comme par exemple koo xam ne sa patron la, wala koo xam ne kilifa la ci yow, wala koo xam ne da ngay dem ci bërëb boo xam ne da nga koy faral di soxla, te gis ne moom mii nga xam ne da ngay dem ci moom, ni nga bëgg mu mel melut noona, nga bëgg ñu defal la ko loo xam ne da lay jublu, bàyyi la xel, sopp la, bëgg la, loo def mu ne waaw, loo def mu ànd ca, moo xam koy liggéeyal la, moo xam ku nekk sa ginnaaw la, mën nañ laa defal ca moom loo xam ne 2 fan lañ koy liggéey. 2 fan. Buñ ko liggéeyee 2 fan, chaque jour ñu liggéey dara ba mu àgg, 3 fan lay diire. Gën gaa bari moom tamit 5 fan la. Yaa may dégg? Loolu amul sikki sàkk. Kuñ ko def ci àddina, lum dëgër dëgër bopp, lum am am bopp, ku mën a doon, wallahi la asim, dama koy jàpp jàpp gu wér ci lu amul sikki sàkk. Yaa may dégg? Li ñëpp gënoon a xamee sama maam nag mooy takk gi.
Waaw, takk gi.
Fas gi.
Fas.
Waaw.
Lay ndeysaan.
Yaa may dégg?
Fas.
Buñ nee séeréer fas. Yow léegi nga génn sama kër.
Dëgg la.
Gis nga yi ma ci doon liggéey. Gis nga dégg man fas gi may def. Moom la séeréer yi daa wax naan oxu fañoona ti reefong ne o ɓoxa reefta o yaalum ba fi'no ten. Mooy képp koo bañ mu topp la ni xaj di toppe boroomam, bu ko ko def. Fas gi la séeréer yi daa wax naan oxu fañoona o xumnin ŋaayin Ne o kiin a ŋaayta o faam ba fi'no ten. Mooy képp koo bañ nga takk ko saret, yéeg ko comme ni nit sañ a takke mbaamam, yéeg ko, bu ko ko def. Waaw, dégg gis nga li ma la wax noonu léegi ci takk gi, mooy li ci nekk. Gis nga képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu jëflante ci, maanaam moo xam da ngaa yóbbu sa soxna mu dem ba bitim réew nar laa woon ginnaaw, wala nga daggal sa borom kër billet, daj ci moom lu nekk, mu dem ba foofu nar laa jënd jigéen, wala nga jël nit def ci moom alal ju dul jeex, am ci moom yaakaar, mu dem ba la nga yaakaar ci moom du commencé sotti, mu bëgg laa woon ginnaaw. Takk gii ma la wax, billaahi wallaahi wa taalaahi, képp kuñ ci takk ci àddina doo ci mucc. Maanaam ñu jël takk gi wut liggéeyee ko nañ koy liggéeyee, jël dombu tànk defar ko nañ koy defaree, jël juróom-ñaar takk yi, bii ñu def ko ci selebe yoon, bii ñu def ko ci maanaam aw yoon wu nit di jaar. Bu dee jamonoy maam ña la, ñu ngi ko daa teg fi buur di jaar, ngir bu buur di jàll ak mbooloom mi, ñu mën caa jaar dëggate ko. Bu dee suñ jamono jii nag, ci ab autoroute à péage nga koy teg, wala ci tefesu géej fu nit ñi di jaar. Wallaahi la xasim, ñu defar ko ba def ko ni ñu ko war a defee yépp, lépp luñ ci war a def ñu def ko ci. Képp ku ñu ko def ci àddina doo ci mucc. Képp ku ma takk man, takk la, kama lay takkaloo, la ma sant ci yow dina ko am. Te gën gaa yàgg nag, maanaam bu yàggee ba yàgg mooy diir bi lépp lépp, juróom-ñaari fan du ko ëpp. Juróom-ñaari fan. Ma jël buum gi takk ko, juróom-ñaari fan li ñuy sàkku ci yow lépp dinañ ko am.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone saltige Baye Cheikh Ngom borom contrat yi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Nga ne ma dafa am ku fay 7 millions ngir bëgg a rey Sonko. Wax jooju bëgg naa mu leer ci bopp Sénégal yi, ak ana naka la mbir ma demee?
Waaw, dégg gis nga mbirum Ousmane Sonko, dama ne woon sax duma ci wax, ndax li ma la wax, bi ma la koy wax, yaakaar naa dañ ko waxtaanee léegi ci sama saal, mais dama bëgg mu am nit ñi noppalu ci mbirum Ousmane Sonko. Dogalu bi Yàlla la, Ousmane Sonko. Dogalu bi Yàlla la. Mayug Yàlla la gu Yàlla di wane ci boppam. Mooy mbirum Ousmane Sonko. Kenn ku Yàlla sàkk ku mën a tee ay mbiram dox amut. Ku mën a tee ay mbiram yëkkatiku amut. Ku mën a tee nit ñi bëgg ko, sopp ko, di ko bàyyi xel, di ko dund moom Ousmane Sonko, loolu amut. Ndax lu Yàlla dogal la ba noppi. Am na ci koo xam ne, wax naa la ko léegi, kilifa la. Te kii ma lay wax jigéen la. Ci nguur gii la nekk. Dem na ba Casamance. Dem na ba Casamance. Ci commune bu Sédhiou. Ci dëkk village yi nekk foofu. Dëkk bii ma lay wax dëkku kilifa diine la. Fay fa 7 millions genn kilifa ngir mu defal ko luy tax Ousmane Sonko faatu. Wallahi la xasim, 7 millions la ko fay ngir mu defal ko loo xam day tax Ousmane Sonko faatu. Waaw, waaye Yàllaa ko ëpp doole. Kilifa gam ko jox, wax dëgg Yàlla kilifa diine la. Ku am ijaaba la, ku Yàlla may la. Waaye dana ko loolu du ma ko def mukk ci àdduna. Du ma ko jéem sax. Waaye yooyu yëpp day wane ne nit ñi nanguwuñu dogalub Yàlla. Gis nga Ousmane Sonko, li gën a yomb nga xam ne mooy gën a yomb pour tëji mbiram, maanaam nga xam ne mooy li gën a yomb. Lii ma lay wax moom, ku ko mun da def, boo yeboon nga noppali ci mbiram. Te xam ne ay buntam ubbeeku na, martabaam yëkkatiku na, biddiwam fenq na. Ku mën da jël asamaan sii teg ko ci suuf sii, maanaam tëj ko, boole asamaan seeg suuf si, dugal ko ci benn bërëb tëj ko, mënoo tëj mbiri Ousmane Sonko. Lii ngay gis nii yëpp ñu naan mu ngi ci kaso beeg, mu ngi hôpital ak mu ngi grève de faim ak yooyu noonu yëpp, dara du tee nit ñi di ko gën a bëgg, nit ñi di gën a jublu Ousmane Sonko, nit ñi di ko gën a bàyyi xel, di gën a engagé wu ci ngir moom. Tëj gii ñu ko tëj nii, jëmmi Ousmane Sonko lañ tëj ak i noppam, waaye tëjuñu mbiri Ousmane Sonko. Mbiri Ousmane Sonko ubbeeku na, yëkkatiku na, te kenn mënatu ci dara. Ndax dafa am lu ñuy wax Allahu rahmaanu waasixu xayu. Ousmane Sonko da ko doon liggéey. Waaw, turu Yàlla bu diis gann la boo xam ne dafa ànd ak jalaal. Wallahi la xasim, daf ko doon liggéey. Raa gi nekk ci rahmaanu ak waaw gi nekk ci waasixu ak xaa gi nekk ci xayu, boo ko adatee moo lay jox ruux. Boo ko liggéeyee ba Yàlla wuyu si la, faw Yàlla tàggat la ruux yëpp ñu topp la.
Ci siraatal mustaqim. Loolu moo wuyi si Ousmane Sonko, Yàlla tàggatal ko róoyi fu ñu ko mën a teg, nit ñi di ko woyantoo ci stade yi, nit ñi di ko woyantoo ci salle de sport yi. Boo wootee meeting ba defee ne yaa ca nekk, ñi nit ñi di ko gën a bëgg. Nga woote concert, def ca la nga bëgg a def lépp, nit ñi ñëw di gën a bëgg Ousmane Sonko. Loolu mooy mbirum Yàlla. Kon nit ñi nanu nangu dogalub Yàlla. Mbiri Ousmane Sonko, nañ ci noppalu te dalal ci seeni xel, te xam ne yii ñuy def day jeex. Tëjaate gi day jeex, xoqatal gi day jeex, buntu xatal gi day jeex, annulé ay dossiers yi day jeex. Dëgg rek moo fi des di doon dëgg. Wallahi la xasim, te lii ma la wax mu ngi ci sun kanam. Victoire yi mu ngi commencé feeñ, te kanam la jëm.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah. Baye Cheikh Ngom Saltigué, tey bëggoon naa ñu ñëw ci cangat gi nga xamante ni sa maam da ko daan liggéey, mu cangatu nag ya. Jamono jooju ay xaboon moo amoon, mais actuellement mën nañ koo méngalee ak million, kon mën nañ ne sangatu million.
Waaw, dégg, jërëjëf. Waaw, cangat googu day xanaa bëgguma sax di ci xuus trop ci écran, ndax cangat la goo xam ne moom cangatu ndono la, ndax par famille bu nekk dafa am ñoo xam ne ñoo ko ciy doxal. Xam nga fi mu toll nii, boo demee am na feebar yoo xam ne dañ lay wax naan lii jàngoroy Kajoor la. Jàngoro jooju bu la daa dal ci jamonoy maam ña, Kajoor lañ la daa yebal pour nga dem fa faji ko. Am na ci tawat yoo xam ne bu la daa dal dañ la naan lii de garabu saalum saalum yi ñoom ñoo koy liggéey. Waaye cangatu jur mooy cangatu nag ya. Loolu moom saltige caac saar la ko ñëpp bàkke woon ci tundu siin. Nga xam ne jamono booba xar jafe woon na, bëy jafe woon na, nag jafe woon na. Waaye képp ku saltige caac saar daa sangat sangatam googu, dugal la ci xàmbam yi, boo génnee faw nga ami gétt. Ti gën gaa yàgg 40 jours la daa diire. Billaahi wallahi wa taala, sangat googu maa koy def. Waaw, loolu bu doon jamono ji ma ne sangatu million yi, képp ku ma ko sangat boole kaak li ma koy booleel, dugal la ci kàmb goo xam ne nit gasu ko, comme foo xam ne ndox moo fa jaar noonu ba gas ko ba mu xóot, nga dugg ca ba jeex, nga xam ne kenn gisatul sa jëmm. Xam nga loolu yombu daay am na. Am na ci àll bi kàmb yoo xam ne ndox moo fa jaar, di ko gas, di ko gas ba mu xóot. Boo demee ci fu mel ne àllu Saalum yeeg siin yeeg yooyu am na fa. Ñu dugal la foofu, jox la cangat gi nga sangoo ko. Dégg, billaahi wallahi wa taalaahi, képp kuñ ko sangat, millions yomb la comme junni. Sangat googu dama lay wax ne la képp ku ma koy defal, lépp loo maanaam bépp sarax boo xam ne da nga kaa nar a génne, ñeme naa ci lenn. Ñeme laa la wax ne la xoolal foo commissariat boo gën a jege, ñu dem fa taxaw, ma signé teg ne maa la génne loo nangam ak nangam, ne la joxe ko, nga signé teg ne maa la ko wax. La ma la wax bu amut, nga ñëwaat loo ca feroon ma delloo la ko.
Bu dee ki bëgg a sangu ngir aaru nag, parce que nit ñi tamit des fois dañuy wax naan séeréer dañoo mën cangatu aar kaaraange.
Waaw, sangatu kaaraange la séeréer yi daa wax naan xox fop. Xox fop boo ko déggee mooy sangat googu. Mooy sangat gi nga xam ne bu ñu la ko defalee da ngay mucc ci lépp. Bi ci jiitu mooy paaka du la dugg, jaasi du la dugg, deesu la liggéey ba mu jàpp. Ku la jox ñam wu bon, tiimal booy tàllal sa loxo ñam wa di këpp. Yaa ngi may dégg? Accident bu mu mën a doon ci àddina, oto bi dañ laa fàtte woon moom nga ciy dégg, wala da ngaa romb mu am, waaye doo teg sa bët. Comme nga bokk ci oto nii mu këpp, loolu du am. Deesu la sànni kort mu jàpp la, deesu la liggéey ba mu jàpp la. Loolu la ñuy wax xoox fop. Sangat googu, maanaam sangat googu mooy sangatu kaaraange googu. Buñ ko liggéeyee am na ndombo guñ koy booleel, ndombo juróom-ñaari gaw la. Wallahi la xasim, dégg loolu képp kuñ ko liggéeyal ci àddina, bu la neexee mën ngaa jël sax gaal gi bu subaa. Waaw, doo dugg ci oto mu këpp laa la wax, doo dugg ci gaal muy diig, doo dugg ci lenn laax loo xam ne maanaam échec da cay am, ñu naan moom de ndeysaan amuñu woon yaakaar ne lii dina ko dal. Loolu du am, déedéet. Te lépp loo dugg ndam nga cay am, da ngay mucc, kenn du la catu, duñ la jox lekk gu bon, kenn du la takk xala, te lépp luñ la def du la jàpp, te fépp foo nekk da ngay yëkkati ko rek. Moom la ñuy wax xox fop. Waaw kay, loolu mooy cangatu kaaraange.
Saltige, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, dégg, li may tàggatoo lu gàtt la.
Mooy maa ngi ñaan réewum Sénégal Yàlla def fi jàmm. Dégg, maa ngi ñaan Yàlla sàmm population bi yépp. Waaye li ñu ëmboon te amoon yéene waxtaane ko, jataay bi gàtt na, ndax gan ñi bari nañu te xat-xat yi bari na, ba tax na du yomb pour ñu waxtaane ko. Waaye daal li ma bëgg nga xam ko mooy xam-xam yombut, waaye am na. La fi maam ñi bawoon ba léegi mi ngi fi. Man de ndamoowuma Guinée, ndamoowuma Mali, ndamoowuma Nigeria, ndamoowuma Bénin. Fu mu ci mën a doon nag teg naa fa sama tànk. Waaye li fi maam ñi bàyyi ci réew mi, gisuma lu ma gën a doy ci loolu. Loolu la fi sama maam bawoon, te ci laa nekk, te moom laay doxal. Lii nga xam ne mooy wàllum ñaan Yàlla ak faj, képp kuñ ci jëflanteel, la nga ca bëgg danga ko am. Amut sikki sàkk. Xanaa kay nga ñàkk am tawféexu mën a dégganteeg ñun, wala nga woote ba sonn jotoo, nga décraché wu. Waaye boo wootee insisté ba jot, wallaahi la xasim dégg ñu seetal la ba gis say mbir, ne la teel li nga yor, ñu commencé sunu liggéey, jox la liñ lay jox. Kenn mun de teel la ngay wut nga am ko. Ba ci ay cancer ak lépp lu mën a doon, dégg suñ ci jëflantee nga gis ci tawféex. Amut sikki sàkk. Waaw, lii moom bëgg naa nga xam ko wér a wér. Waaw, di ñaan kilifa diine ci réew mi, Yàlla bàyyi leen fi. Maxey ñaanana o fogole seereer fop, Roog a xaƴ me maak we, a gay fo njaaƴ ne, a fi'ana in ndiig barkeelu, te ndiig ne a faaf fa jam i muurloor no. Maxey simna ya es, simna ba es, simna fo njaaƴ na fo maak wa fop. Dégg, lii mooy réew mi. Waaye toog di wax naan saltige nga, saltige nga, wala sëtub saltige nga, te déggoo séeréer, loolu du ndam. Ñun ko xam suñu maam xam ne lépp ci cosaan la. Li ñuy doxal tamit lépp ci cosaan lañ ko jëlee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ayca, dégg ngeen saltige Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi, waxtaan wu am solo yi mu waxtaan, muy sëtu saltige Thiac Sarr, di borom xam-xam, di ko Yàlla may. Mbokk yi, jëmm ji séeréer la te ñaankatu Yàlla la. Li muy def lu mu man la, ndax cosaan la, te cosaan, mbokk yi, nañu xam ne moom rek mooy li mën a dimbali jaami Yàlla yi, rawatina njaq yi nga xamante ni yor na ko di ci faj aajo yi jaam ñi. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.